Feeñ.
Ah oui, ah non.
Très bien, Lala Aïcha, jërëjëf Lalla Aïcha Fall. Vox Populi nee na kon nag nañ ci taxaw. Ñii di Bambey, Matam, Podor, Ranérou, ñu ngi nekk ci zone rouge, kon nag nañ leen taxaw. Jamono joojee Racine Sy moom nee na wàllum tourisme bi nag faw ñu gën kaa joyanti, ndax nag moteur la ci wàllum tourisme, muy association wala kuréel la goo xam dafa nekk CEDEAO ngir ñu dooleel bànqaasu tourisme bi. Yéene kaay mi ngi ciy dikk. Lancement du dépôt des demandes de financement au FADP. Donc waa presse bi bee boo ngeen waajal.
Fonds d'appui.
Fonds d'appui Ce sera du 30 juillet au 15 septembre 2026.
au développement.
Ministre bi nag mu ngi jéem a def ay kii de.
Bakary.
Chantier ba fa waa ji bàyyi woon. Defante ba fa waa ji bàyyi woon, fu mu nekk mi ngi suul lépp. Mais noonu la defante ju jur jàmm te ay du yem si bopp borom. Fusion, absorption ak nag des partis alliés. Walf Quotidien nee na Sonko ak Diomaye, wax fa dëgg neex Yàlla, ak kitu duubu ña nga ca politique ba fu mu nekk nii. Conseil des ministres, la désonkoisation de plus belle. Démb nag opération faxas bale bi moom bale nañu bari, ñu bari bale nañu leen. Lu mu defati? On a LONASE.
Mais ay nit yu nekk période d'essai, ñu arrêté leen, nga taxaw di bind naan ay mbirum ay commande.
Nee na dañ leen dàq.
Or ngeen recruter LONASE, jël fa dugal fa ay nit yu dul jeex, presque plus de 400 personnes en 2 ans, nga dugal leen fa leen la ca LONASE ba pare bañ nit ñi wax ci.
Loolu nañ ko lijjanti, loolu nañ ko lijjanti ba pare ba bëgg ko wax.
Waaw, mais nit ku nekk période d'essai am na droit ki lay defloo essai. Xool.
Ba pare kenn la après.
Waaw.
Soit moom lay neex moo jugé.
Mais il y a un effectif pléthorique sax à la LONASE. Li mu fa indi ci doomu aadama moom Toussaint Manga na leen ko wax, na leen wax il a recruté combien de personnes ba mu nekkee directeur ak léegi. Et masse salariale LONASE bi fan la mujj? Mais booy recruter sax da nga koy teg ci yoo xam ne base yu kii la, yoo xam te ne nii yu mën a comprendre. Mais ku nekk nga jël dugal, ku nekk nga jël dugal, ku nekk nga jël dugal.
Day waar.
Ba pare bañ ku ko wax.
Tribune yéene kaay nee na wàllum dàqaate googu SNHLM, juróom-ñeenti agent yi nga xam ne dañ leen licencié woon mujj nañ leen réintégré waat. Waxtaan nañu ba déggoo, mujj nañu leen réintégré. DG bi kon sotti na ci ndox mu sedd, jënd na glace. Tribune yéene kaay nee na attention aux chiffres et aux foules, ndax nag waaye politique li ñu gën a bëgg pour ñoom mbooloo bu leen toppee rek ñoom ñooy ñoom ñoo gàddu buzz bi. Sunu bàjjan super Linguère, ma carte ma caution, 3 millions la dajale neexalee ko Abdoulaye Wade, waaye lu ñu ci gis nërmeelu ba bërëngu. Deuxième tour, 3 millions koo ko jox koy assuré nga ko premier tour. Ah man ñoom ñoo ko wax di ñun koy li ñu wax rek nga mën a gëm bi. Ah sama bàjjan nag super Linguère moom wax fa dëgg lu mu wax nag moom ah Linguère la. Ma carte ma caution 3 millions yi gëm ko yow, 3 millions daal pour yow nii ay si wax rek la yem.
Ah man gisuma ko de honnêtement, man kay li may wax damay am ci dama ci am firnde.
2012 la woon. Super Linguère, Tribune yéen a kaay nee na 3 millions ma carte ma caution.
Lii moo lay won ne militant du électeur. Militant du électeur.
C'est ça, gis nga militant yi dem ci meeting bi ñooy dem ci assemblée générale bi. Ñooy ronjor ñi ñooy demaat kee woote keneen ku woote ñoom rek ñoo fay
dem. Responsable sax ñooy jënd 100 carte ne ni ñoom déclaré ne 100 carte nañ jënd.
Njaayam carte gi de bu la waaw nga dëgg bu la neexee jënd
du ay militant.
Ma jox la exemple, sama dëkk bu ndaw bee. Bu kiiraay ñëwee tey ñëpp a koy dalal.
Ah waaw.
Pastef ñëw ñëpp a koy dalal. PDS ñëw ñëpp a koy dalal. AFP ñëw ñëpp a koy dalal. Mais jour élection il faut mu am kenn ku génn.
Les mêmes personnes ñooy dalal
ci ngay xam ne ñiy jënd carte ak ñiy voté bokk.
Waaw.
Benn de.
Mooy yow.
Ñiy voté ñiy jënd carte bokkuñu.
La masse silencieuse dañu ngi seen i kër toog.
Ah
ñoo fi dàq voté. Tribune yéene kaay nee na Diomaye raxas na maître Babacar Ndiaye daal di andi le banquier Ibrahima Senghor.
Waaw.
Daf ko mérité nag.
Senghor moom.
Ba mu fay nekk kenn nekk fi woon, n'est-ce pas?
Ah oui.
Sa seng bu njëkk
ca kaw.
Senghor seng sa kaw.
Mooy Ibrahima Senghor moom vraiment.
Vraiment daf ko mérité.
Daf ko mérité.
Voilà, dàq nañu maître Babacar Ndiaye andi daal di ki nga xam ne mooy le banquier Ibrahima Senghor. Jamono joojee port autonome bu Dakar Dun Paata Mbeng la ñu ko jox, loolu moom joxoon nañ ko ko. Gorée nag ñi nga xam ne ñooy jaabante diggante Gorée ak Dakar, maanaam ña fa dëkk nee nañ Dun Paate faw nga taxawuñu ci liaison bi. Ma nekk lébu la dina ko war a mën a def.
Doun Pathé, xel dal na ci moom.
Administrateur civil.
Administrateur civil.
De formation.
Kon donc ñun xel dal na ci moom. Les usagers donc martyrisés par les perturbations de la liaison maritime, ñi ngi xaar ci Doun Pathé mu daal di leen di taxaw. Yaakaar mën na cee am. Doun Pathé Meng moo mais moo nekk ci Le Point.
Port bi de daa laaj.
Info.
Moom port bi moom.
Chantier lañ fa, chantier la fay fekk. Waa ja fa nekkoon chantier la. Doun Pathé de wala chantier ba mu fa fekk, il faut mu jëm cee rey boppam.
Man daal li ma koy ñaan mooy bu toogee na dem seeti ni les ex directeurs là du port ñi fi jotoon a jaar, jéem waxtaan ak ñoom, laaj leen nan lay def pour suqali port bi.
Ñoom Pathé Ndiaye.
Transitaires yeeg douanier yëpp mu boole leen njaboote, déglu leen, xool na nañu boole ñëpp def Mais port bi moom la Yàlla xam doy na.
Réconcilier tout le monde.
Waly Diouf Bodiang tontu nit ñi képp la fi gënoon nekk. Amul leneen.
Direction Facebook la.
Te ba pare La Madiambal Diagne wax nag, il faut ñu indi ci ay gindi.
Réseaux sociaux yi la taloon.
Mooy contrat ba.
Ah oui. Doudou Pathé Mbengue xaj na dina ci wax. Dinañu gindi moom lan moo ci am.
Doudou Pathé Mbengue mu ngi ci Le Point Info. Nee nañ un transformateur à l'assaut du port autonome bu Dakar. Li ñu ko tabb nag, ñu si bëri seen xel dal na. Nee nañ nag dina suqaliwaat port autonome bu Dakar, ndax na économie fii ci réewum Sénégal, port autonome bu Dakar liggéey bu am solo ñu ngi ko ci xaar. Polémique daal dinay am ci enquête yéen kaay ci enseignement supérieur. Polémique si ñetti doomi pendanaar yi. Nee nañ un contrat de 6 milliards, un programme de 123 milliards et des chantiers universitaires désormais dans le viseur. Yéen kaay bi nee na les commissions d'enquête parlementaire devront départager les versions des anciens ministres, directeurs et autres responsables. Kon nag ñu ngi xippi suñuy gët di xool. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. L'évidence yéenekaay nee na filière li nga xam ne moom mooy soble si sa Ngomeen, donc la filière au bord de l'asphyxie, les demandes de financement ouvertes jusqu'au 15 septembre. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax, ñu bàyyi ci xel. Lii quotidien nee na SNHLM, directeur ba jënd na glace, daal di réintégré juróom-ñett yi nga xam ne ñoom la ñu dàqoon. En relief yéenekaay bi daal di dikk ci Bougar ma nga xam ne ute nax Bougar Diouf bee bi Bougar bu njàngalam moom ci boppam mobilisation la woote. Nee nañ gannaaw woote nañu tudd li nga xam ne moom mooy parti Kiraay bi, moom ci boppam jox na leen 16 sa gox ba, maanaam sa Ngenjeen, jox na leen fa siège ngir nag ñu mën a doxal. Wàcc si base bi, fekk ci askan wi, moom Bougar Diouf bu Ngeñeen.
Mbirum HLM bi.
Waaw, SNHLM.
Un manager day moytu di jël décision di ci revenir. Décision balaa nga koy jël, saa waay, da nga koy xool, xoolaat ko. Seet ko, seetaatal ko. Mais loolu baaxul ci kuy jiite. Ngay revenir ci ay décision, non, non, non. Un bon manager du doxalee noonu.
Lu am solo.
Que le sujet a été abordé en conseil des ministres, parce que am na circulaire buy PM di préparer pour fàttali leen yenn.
Oui, un manager Et puis après day indi climat bu délétère, nit ñi.
yenn textes yeeg Il a fallu que le conseil d'administration s'implique.
Jaru ko.
Dinañ jubóo, mais nan la ñuy toogee di liggéey maintenant.
Liggéey maintenant.
Très bien. L'Indépendant yéen kay nee na les services de l'État donc fin prêt jëm ci wàccaayu ko grand magal bu Touba. Juróom-ñeent ñi nga xam ne dàqoon nañ leen SNHLM, fexe nañ leen ba réintégrat leen. L'Indépendant yéen kaay ñëw na ci ki ñuy waxaat Bougar Diouf, moom mooy président bu mouvement Inwi. Moom jox na waa parti Kiiraay siège sa foofee sa département bu Nguéniène ngir ñu mën a matale seenub liggéey ca département ba. Su ko defee nag foofu ñu mën see gis seen ak bopp ak coalition bu Diomaye. Révélation nee na waa SYNPICS dañoo nërmeelu, ñëpp ñu ngi leen di reeteet ak seen communiqué bi nga xam ne kenn xamul fu ñu ko tubbee. Le Peuple quotidien nee na Touba
Jaaykatu fëgg jaay nga dem leen na ñëwoon di leen génneel.
Ñun seen métier bi dafa Métier mi dafa nef de bàyyiwul kenn.
Non. Non, ñun kay saa yi non.
Ayca, dafa mel ni yegg nañ si cëppaandaw ga.
Dañoo def lu leen neex.
Mu ngoog, ministre de la Jeunesse et des Sports.
Teguñu ko fenn parce que.
On vient lui refiler le dossier Pape Thiaw.
Nekk ci yoo xam ne
Diggante Pape, dossier Pape Thiaw, ministre bi ne leen du fi na ko waa fédération ba gérer. Ayca, mu ngoog, Simon, la moo ci gën a fës.